Donc ci damay terminer ci wàllum suukar bi.
Allez-y, oui.
Am na benn moment bu ñu waxoon dañuy construire beneen usine à Ziguinchor bu sucre.
Déggoon naa ko.
Loolu Waaw, loolu aussi ñuy laaj état du Sénégal fa lañ ci toll, fa lañ ci toll loolu.
Usine sucre. Ban régime, bu Diomaye wala président Macky Sall la woon?
En tout cas lu nga xam ne depuis Macky Sall la woon. Depuis Macky Sall la woon. Donc yaakaar naa ne ñoom Diomaye bi ñu fi ñëwee, état dañ koy hérité. Dañoo hérité.
Continuité.
Continuité la. Donc yaakaar naa ñoom tamit tey jii ñi leen laaj vraiment fa lañ toll ci loolu. Ndax problème bi bu ñu bëggee mu régler dëgg dëgg dëgg, foog ñu diversifier producteurs yi. Mënuñu bàyyi benn nit rek boo xam ne bañ juddoo ba tey moom lañ fekk muy defar suuf, muy Mimran. Man dem naa ba sax tur bi xale yi sax boo leen ko laajee xam nañu koy Mimran, tellement dafa yàgg.
Ayca.
Waaw, Guy Marius Sagna, waaw. Bon, man dara bettu ma ci ah. Li Guy Marius Sagna wax, dara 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 bettu ma ci. Parce que waa Pastef tey jii dañoo woote jub, jubal, jubanti. Mais ci seen acte ak seen jëf, wax dëgg Yàlla, gis ñu ci benn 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 yoon lu nga xam ne moo sàlloo Moo méngoog ak jub jub jubal jubanti.
méngoog loolu. Déet waay.
Bon, man loolu laa gis.
Ayca, allez-y.
Man loolu lañ gis, loolu la ñuy wax. Léegi Marius Sagna wax nag. Bu mu ko waxee, jaaxal na ma, jaaxal na ma.
Jaaxal na la.
Jaaxal na ma, ndax xam naa ni peut-être bu koy wax ci député yi nga xam ne mooy député Pastef la, mais député yi nga xam ne bokkuñu Pastef, xam naa ni ñooñu nekkuñu ci loolu, parce que bokkuñu ci loolu. Parce que am na député yu ma ci xam yoo xam ne tey jii dañu nekk nouvelle responsabilité. Bi ma leen interpellé ci question bi, ñu ne ñoom député yi nga xam ne mooy ñoo bokk ci nouvelle responsabilité, en tout cas bokkuñu ci loolu, yéeguñu loolu, gisuñu loolu. Léegi nag Guy Marius Sagna, c'est une voix autorisée.
Oto moom xam naa dinañ ko am xëy na. Suukar koor gi.
Waaw, loolu xam dinaa ci wax, dinaa ci wax. C'est une voix autorisée quand même. Bu demee ba wax ni dañuy joxe ay suukaru koor, dañuy def bambula, kon donc xëy na peut-être ñàkkul ni daf ko gis.
Am na lu mu ci gis.
Am na lu mu ci gis wala am na lu mu ci yëg. Parce que ci ñoom la bokk. Donc bu ko waxee, c'est parce que donc am na. Mais en tout cas du loolu lañu jaayoon Sénégalais yi. Ñoom li ñu jaayoon Sénégalais yi mooy jub, jubal, jubbanti. Mooy que du ñu lekk xaalis ata, du ñu pasar pasaree alalu réew mi.
Xaalis askan wi.
Du ñu dañuy nekk ay citoyens modèle. Mais bu ko Guy Marius Sagna waxee daal, en tout cas suñu xel dina tey na trop ci wàll boobu. En tout cas ñu ngi leen di ramener à la raison, ñu xam ne dañ leen fal pour ñu nekkal fi askan bi, mais pas pour ñu nekkal fi seen bopp. Maintenant ci wàllum oto yi. Man wàllum oto yi peut-être dama ci bokkul ak nit ñi gis-gis. Man damaa jàpp ni un député du peuple, ku nga xam ni il est élu au suffrage universel, au même plan que le président de la République. Wax dëgg Yàlla, war na am oto. War na am oto bu baax. War na am oto bu baax a baax a baax a baax. Dama yàgg jàpp ni nag communication bi nga xam ni moom la ci le président de l'Assemblée def, moom moo baaxul. Moo indi polémique yi yëpp. Mais les députés yàgg nañu am oto. Est-ce que mos nga ci dégg coow?
Déedéet.
Musul am coow. Mais boo toogee.
Xëy na liñ ne woon de naataatalaagu ndaan.
Waaw, mais boo toogee sa communication nga ni man damay jënd oto 50 millions. Ba pare ma j'assume. Maa tey moo ma neex.
Way.
Loolu mooy li nga xam ne mooy lu warul. Gis nga, man dama lay jox benn firnde bu benn exemple bu clair. Député yi, bi ñu amee fii, bi ñuy arrêté jënd leen oto, lañ leen joxoon benn indemnité de 900 000 pour ñu mottali ko. 900 000 pour ñu jënd oto. Mais tey jii, législature bi, député yi benn yoon lañ ci mës a fayeeku, benn yoon lañ ci mës a fayeeku 900 000 yi. Li ci des yëpp mosuñu ko fay parce que dañu dañuy arrêté subvention bi parce que dañ leen jënd oto. Mais yow jëlal 900 000, multiplier ko, nga multiplier ko par 12, multiplier ko par 5.
Xaalis bu bëri la.
Ëpp na 50 millions. Bu ko ëpp tamit tolloo na, mat na ko. Donc man, pour man, ñoom ñoo bëgg di coow rek ak bëgg di wax, mais amul différence.
Amul différence.
900 000 indemnité boo ko jëlee, nga Waaw, 900 000 bi indemnité lañu amoon ñoom.
Essence yeeg yooyu.
Nga multiplier ko par 12 ci année bi. Nga multiplier ko par 5 ans seen mandat. Mais loolu xaalis bëri la, ñaata la? Matul 50 millions aussi. Wax dëgg Yàlla, tolloo sorewu ko. Sorewu ko. Beneen chose aussi mooy li ñuy ŋàññi ci président assemblée mooy day dama jàpp ni man, en tout cas ñun ci député yi nga xam ne moom la ñu yor nouvelle responsabilité, dañoo jàpp ni dafa manqué diisoo. Diisoo, président assemblée diisoowul li nga xam ne ak ay députés yi, parce que boo leen defal aussi dara, da nga leen laaj seen xalaat. Le fait que ñu dindi seen indemnité, xëy na peut-être man boo ma bàyyi la sama indemnité, mun naa dem def benn prêt, jënd benn oto 20 millions. Li ci des ma mu nekk loo xam ne dese na ma. Maa ko moom wala ma xool lu ma ci def. Mais taxaw di vanté wu ne damay jënd oto 50 millions et j'assume.
Wax dëgg Yàlla, loolu rooroon naag vraiment li nga xam ne moom lañu woote. Mais en tout cas député yi, man daal wax dëgg Yàlla, je suis pour que ñu am ay oto yu baax, parce que député yi aussi dafa am ñoo xam ne dañoo dëkk ci
Mais li luñ mënta comprendre mooy bu fekkee noonu la ko waxee moom Guy Marius Sagna, suukaru koor, suukaru koor mooy lan? Mais aussi séddale ay billets Màkka, te ñoom ñu am indemnité, am salaire, ñu teg leen dans de très bonnes conditions aussi. Loolu quand même dañ ko war a xeex ah.
Waaw, dañ ko war a xeex. Non, ñoom sax waruñu ko def. Tey jii ñoom moom nekkee rek bu am ne bu amee kuy def dara loo xam ne lu war lu jëm ci loolu, ñoom waruñu ko def, parce que ñoom ñoo fi yàgg xeex loolu.
Surtout, surtout.
Dem nañ ba ñoom ba assemblée, Ousmane Sonko am na benn moment boo xam ne dafa jëloon salaire am ne moom dootu ko laal, tellement moom dafa bëgg, bëggul lekk alal askan bi. Loolu yàq la wala loolu du yoon. Donc bu ñu gisee tey Guy Marius Sagna, koo xam ne c'est une voix autorisée, Guy Marius Sagna yaakaar naa du waxantu. Su demee ba wax ni loolu am na, c'est parce que loolu am na. En tout cas du loolu lañu jaay Sénégalais yi, du loolu la ñu waxoon Sénégalais yi. Li ñu waxoon Sénégalais yi mooy duñu guutaandaat, duñu def bamboula, te ñu ngi koy def. En tout cas bett nañu. Et puis ñu ngi leen di ñaax ñu revenir à la raison. Ni xam ne alal bi ñuy pasar pasaree assemblée, di ci joxe ay suukaru koor, ay kii, ay rangooñu bàjjan, vraiment wax dëgg Yàlla du yoon. Te ñu ngi koy ñaawal, ñu ngi koy fustiger. Di rappeler ni wax dëgg Yàlla, loolu ñoom waa Pastef ñoo koy def. Mais yeneen député yi nga xam ne ci opposition bi lañ bokk, amul kenn koo xam ne jot na ci loolu noonu. Ci jotu ci suukaru koor, jotu ci rangoonu bàjjan, jotu ci vraiment billet Makka. Billet Makka li nga xam ne mooy les non inscrits, benn billet lañ leen jox. Benn billet lañ leen jox, ñu séddoo ko, def ko tirage. Benn billet, presque plus de 10 personnes, benn billet lañ jox.
Lépp dañ kaa war a arrêté.
Voilà, en tout cas loolu dafa war a leer. Gunaandaat bi fa nekk nag moom wax dëgg Yàlla. Ah, ñun Sénégalais dañuy constaté, ñun opposition bi dañuy constaté. Ñëpp ñoo ko wax, ñun waxuñu ko.
Way, mu ngi noonu.
Ñu ngi koy ñaawul nag.
Pape Djibril Fall de nee na yooyu moom mosu see jot xëy na.
Non, c'est vrai.
Réeroo dafa am si wàllu woowu.
Non, mais c'est vrai, man dama lay wax ni suñu député yi nga xam ne tey jii ku mel ni notre député Moussa Hamadi Sarr ak ay madame Nafi Kane, c'est des députés yu fi nekk yoo xam ne tey jii nee nañu ay suukaru koor ak yi ñuy wax nii yëpp li Guy Marius Sagna, ñoom mosuñu ko gis, mosuñu ci laal, mosuñu def dara. Ñoom li ñuy xam, li ñu mën a wax les benn la, mooy billet Makka jox nañ leen seen groupe, les non inscrits, benn billet Makka lañ leen jox. Benn billet Makka dañ koy def tirage, am ko ko gagné.
Am ko ko gagné. Merci beaucoup. Aïcha El Hadj, sortie bu Guy Marius Sagna ak réaction yi nga xam ne am na si yëf yëpp, gis nañ Ismaïla Diallo, premier vice président, daal di wax ne moom Guy Marius Sagna agenda boppam la yor. Lan lañ mën a comprendre foofu? Mais aussi sortie bu député Pape Djibril Fall, nee na loolu noonu Guy Marius Sagna di wax mosu see jot, soxal wàllum billet Makka yeeg suukaru koor ak yeneen ak yeneen. D'après tout ça, est-ce que lii nekk na la nga xamante ne nii tey Guy Marius Sagna ak ëllëgam ak waa Pastef dina neexati? Mais aussi sortie bi nga xamante ni nii def na ko, noo koy jàngate?
Waaw, suñu camarade de lutte, lu mu jot a wax, honorable Guy Marius, lu mu jot a wax, ñun ñëpp.